Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, Actubuzz TV ak People 24. Ñi am mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nii ñëpp di siyaar ñëpp, du nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Ñu leen fi actualité la mu ne dañ fay dugg waxtaanee ko. Waaye tey ñu ngi jàmm gën a ginnaaw ba Modou Lo Siteu bëree ba pare def seen dernière face to face. Tey ñu war a def ñu nit suñu dernière waxtaan ak Pimpi ci Modou Lo ak Siteu. Waaye suñu dernière waxtaan ak Pimpi déedéet, ndax Pimpi yaakaar naa ne àdduna bi ñoo ko bëgg. Dañuy woo di ñu laaj Pimpi ci lu mu ne, dem leen jëli ko pour waxtaan ak moom. Pimpi, nuyu naa la, ziar la.
Ngoy di fay naar, di leen ko delloo yéen ñëpp. Maa ngi si jàmm, di sant doomu aadama yi, mbokku taalibe yi, mbokku julli ñëpp, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Bal Mouridina, may sa bi Kumba Fall daj tapp gi wekko wóole gi yaakaari jàmm ñi fii ak fan jëm, waaw.
Loolu sa hymne national.
Waaw, man loolu mooy sama hymne national saa su ne, mooy sama deret, da kaa romb sax.
Macha Allah, am na solo. Ma ànd ak waxtaan bi sama xarit Abou Sefa, borom garab gi.
Waaw.
Garabu ngóora bi bu wóor bi moo koy jaay di jël xaw ma ak dëgëral ah ak ku am impuissance sexuelle, seet sil Abou Sefa mu def ak yooyu yu baax. Numéro bi 77 741 745 32 31.
745 45 32 31.
Képp ku am jafe-jafe ci lal bi rek, ñëwul ci Abou. Pimpi, tey ñu gis Siteu génn, macha Allah, di wër mbeddu jàmm gën yi. Lan moo xew? Da ngeen di feete seen victoire wala lan?
Ñun chaque jour ñu ngi feete suñu victoire. Jàmm gën la dëkk daaw day génn chaque jour, mu ngi si biir booy toog, ne si biir booy di waxtaan ak ñoom chaque jour. Ki du mbër boobu de, du mbër buy laaxatu de wala mbër buy ñëw di succès de. Moom yooyu amul si moom de, nekkul si moom de ay succès ak yooyu. Kii da leen wax ne moom Baye Fall si biir booy lay toog, lay yendu.
Ndeysaan, macha Allah. Mais ñu gis ko jàmm gën, ku mu dajeel sa tur lay jaar waxtaan ak yow.
Waaw, fi la dëkk, fi la defee lépp, fi la juddoo, fi la defee lépp. Waaw, Baye Fall la moom. Boo ko fekkee jàmm gën sax da ngaan kii du Siteu.
Moom Siteu.
Parce que Sëñ Tuubaa, kii bokkul ak mbër yooyu de. Am mbër yoo xam ne dañ lay romb seen oto nii sax nga wax leen duñu wàccee sax seen i verre. Kii du boobu, kii bu dul sax jàmm gën, kii mbëru àdduna la. Mbëru àdduna la, du ay mbëru koñ, du ay mbëru jàmm gën ay yooyu, déedéet. Moom dalay xamal ne man mbëru àdduna laa. Siteu boo demee si àll bi wala nga dem feneen feneen sax, ñi ko bëgg da ngaan noonu, ñi koy ñiy daw si moom da ngaan noonu. Nit woo na ma fii ne ma yéen waa jàmm gën bëggu leen Siteu, ñun ñu nekk xaw ma fan, ñun ñu ñoo bëgg Siteu.
Ndeysaan, dëkk bu sori.
Waaw, kon xam nga loolu ñun téléphone dégg nañ ko, déggati ko. Loolu jaaxaluñ si quoi. Baye Fall moom mooy loolu. Siteu dawul si moom, loolu dawul suñu yaram.
Macha Allah. Ñu def seen dernier face to face barki démb, mais par rapport ak face to face yi ñu daan gis, ñu gis seen face to face avant combat bi ni Siteu doon doxaleeg Modou, ñëpp ne combat bi combine la wala Siteu dafa rus Modou Lo ni mu doon communiquer ak moom. Ñu bëre ba pare, communication yi changé, ñu gis mel ni dafa am rancune seen diggante ñoom ñaar. La moo waral loolu?
Rankeñe bi du dara de, rankeñe bi xam la la dama ko daan, moom du sportif, mu bëgg a bañ.
Loolu moo indi jafe-jafe.
Moo indi jafe-jafe, dañ ko daan du nangu. Ñaata mbër la fi daan nangu ko.
Nangu day jël cëru bañ.
Waaw, booy bi daan ko mu ñu bëgg ko bañ, loolu mënul nekk. Booy bi amul fu mu boree la de. Wax la rek. Baara tontu la rek, li mu wax booy bi la ko booy bi tontu mu jeex. Bu si gisee boppam nag. Moom bu see gis boppam.
Modou Lo. Ah, gis na ci boppam kay, ndax am na benn instant mu ne booy bi dafa yara di ko.
Ne ko pimp nee na sa bëgëj la.
Sa bëgëj la.
Bëgg da ceeb bu weex la jëm.
Waaw, nga
Bu dee daanuñu ko, kaamin moom noonu mënoon na teg waat.
Bu meree bëgg a jëm.
Déglu ko rek.
Bu meree bëgg a jëm.
Bëgg a jëm la. Na taal gaz toog si.
Am na mais kerse gi la moo ko dindi? Dafa mel ni am na lu leen metti après combat bi.
Kersa dara mu si am, moom noonu nu mu daan bëreeg mbëri leen tooñ rek la ko booy bi def.
Mais tooñu ko avant combat bi, bàyyi ba après combat bi.
Déedéet, tooñ na booy bi, booy bi tooñaat ko.
Ah, moo doon njëkk a tooñ.
Moo yow moom. Dëgg la ma la wax ni moom xam na bu baax. Li naan def mbëri la ko booy bi def rek. Làmb la, làmb la, amul leneen. Moo ko doon ñoddi. Mbëri yëpp da leen tooñ. Modou Lo ñaata mbër la fi saaga fii nii.
Saaga.
Bàyyi ma waayoo nga am.
Mais loolu jaaxal ma dara, avant combat bi da ngeen doon seral, man foofu laay waxee. Après
Moom moo après combat bi moom moo jéem a dëggal boppam de.
Non, yéen a tàngal parce que dañ leen ne ngeen taxal ko couronne bi. Comme ni ko gars yi di defee ngeen bañ. Loolu noonu.
Non, kon déglu woo, seetaanoo ko, waxal wax ji lan moo ko waral.
La ma waral?
Lu waral wax ji.
Non, sunu papa Lamine Samba dafa ne Siteu jugal taxal Modou Lo couronne bi, ginnaaw mooy roi des arènes.
Waaw.
Te moom lañ yëkkati loxoom keroog arène nationale.
Waaw.
Sénégalais yëpp nangu ni mooy roi des arènes.
Waaw.
Pour man da ngeen war a jug taxal ko couronne bi.
Lamine Samba, ñooñu ay yàqkat lañ. Ñoom ñëpp, Moustapha Gueye, Lamine Samba, Lambu Lok, Fadam, Bourguewel.
Si mayen.
Barki alxuraanu karim, ñoom wax naa leen ba taay ne leen ñu bàyyiwaat seen xel li ñuy liggéey, liggéey bi ñuy liggéey baaxul. Bu fekkee Modou Lo da leen di graissé ba ca suuf, ñu wax ñu ko. Te nee leen nag ñu moytu seen bopp bu baax, ñi ma la limal nii: Lamine Samba, Moustapha Gueye, Fadam, Bourguewel, Lambu Lok, ñooñu ñëpp xam naa dina leen graissé ba ca ñuy def. Ñun Loolu waaw.
Graissé. Pour man nag ñooñ seen liggéey la ñuy def de.
Loolu liggéey.
Ah.
Loolu liggéey de, liggéey boo xam ne danga may waxal loo xam ne yow loo amul.
Mais jugal takkal ko couronne bi tam, pour man loolu amul lu.
Couronne bi déggoon na kooku duñ ko mës a takkal si suñu àdduna ba yamal xiyam, booy bi du ko takkal.
Tam daan leen.
Kala daan?
Siteu.
Non, daan loolu daan la, daanu avertissement loolu daan la.
Avertissement moom lañ jox victoire bi.
Waaw, mais buñ ko joxee booy bi da koo daan, ñoom waxuñu dëgg.
Ngeen dugal recours, gars yi àtte leen ñàkkal.
Moo tax Waaw, attewuñ dëgg ñoom.
appel bi génn na defe naa. Mais même appel bi sax dañ leen ne Modou moo daan ba tey.
Waaye dama ne la moom mooy wax loolu ay mbokkam, loolu ñu waxtaanee waxtaanu biir néeg la, si suuf lañ ko waxee ak ñoom. Ñun teg nañ seen kanam bu yàgg, ñun xam nañ ko, mais lijjanti wuñ leen. Luñ def xam nañ ko ba yomal xeex mu jëm, booy bi daan na Siteu, buñ ko joxee, buñ ko jox, booy bi daan na Modou Lo, waaw.
Daan na Modou Lo.
Bu doon moo daan sax, kaamin boobu noonu da see waroon.
Siteu daan na Modou Lo ba léegi, loolu ngeen jàpp.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall lam, loolu moo mës a am naar.
Macha Allah, am na solo. Mais lan mooy seen problème ak làmb? Ndax ba nii da ngeen a jàpp ni waa làmb dañoo xeex Siteu wala dañ koy àtte ñàkkal ci li nga xamante ne am na keroog?
Billaahi wallaahi taala, ñi ma limal lañ ko xeex. Xeex moom daal leer, àdduna bépp gis nañ ko naar. Naar yow boo nëbbul, yow bu dee yow jullit gi ngay wax noonu, yow muy si yow.
Biir.
Barki alxuraanu karim, xam nga ni Siteu daan na Modou Lo.
Mais keroog arbitre waxul lool man.
Waaw, mais arbitre bi mën nañ ko liggéey.
Ah.
Arbitre bi, est-ce que moo ko yaayam boo doo bokkuñ, ñoo bokk sax, ñoo bokk fu ñu dëkk.
Ki doon arbitre borom veer yi.
Yooyu yëpp day am si làmb, loolu yëpp day am si sport. Waaw, day am sport.
Macha Allah. Mais tey Siteu, est-ce que amul neneen nu mu waroon doxalee ak Modou Lo après combat bi, ak Modou Lo li mu def ci làmb, nekk roi des arènes, bëre ku ne daan Boy Niang, daan Ama, ñooñu ñëpp ñëw nangu?
Loolu moom Loolu moo métti nag.
Est-ce que Siteu warul woon ñëw nangu? Loolu metti.
Ma indi Ama mu daan ko, ñu jàpp ne baale bi du am mbër. Ma indi Boy Niang mu daan ko, dañuy jàpp ne baale bi du am mbër. Ndeke busuréel bi mi ngi toog di xaar.
Mais ni ñooñu nangoo la moo tax busuréel bi nangoo?
Busura bi du nangu loolu moom, xam la fi nekkee moom, nga ne si làmb ji di bànn baanu teg benn pouvoir wala ngay ñoddi bànn mu wàcc, moom mu ngi si kaw. Mu seen kaw ba léegi nii de. Ku si yëngal mu wàcc, kàccari la. Kàccari yi saf sap nga féete boor, mu yéegaat toogaat siège bi jël déwul.
Mais la moo tax doo leen nangu ni Modou Lo daan na leen? Man loolu sama.
Waaye yow koy daan, ah, da ngay toog si biiram.
Mais Boy Niang nangu, Ama nangu.
Waaw, bokkul, daan naa la wàcc moom amul fenn. Ku daan da ngay féete kaw.
Féete kaw.
Yaaram bi Modou Lo, kanam geeg bakkan beeg gémmiñ gi, ween beeg loxo beeg lépp mu ngi si biir kii bi. Bàyyi ma wax ma leneen waay. Seetal leneen.
Ban jàngat nga def keroog ci face to face bi, lan loo ci seetlu?
Amul lu ma ci seetlu, muy xool ko ay bët. Waaw, joxal booy ñu dem. Mu jeex, loolu lañ fa am. Modou Lo amatul ñu wax ak moom, joxal booy bagage ñu seey.
Mais dafa jeex, ñëpp teg Siteu toor. Ne Siteu ni muy doxalee ak Modou, c'est pas normal.
Comme nan?
Comme ni muy communiquer ak moom ak ni muy jëflante ak moom.
Waaye Modou ñoo di loolu. Ba lamb ji tàmbalee gisoo Modou débordé benn yoon. Mais xam na ni carte gi leer na, daan nañ ko léegi, mu far force mu jéem a indi coow wala mu indi ay business suuf, booy bi wax ko boppam. Nii rek la demee, amul leneen.
Am ku génn ne ni mu doon def Modou Lo keroog, bu doon Balla Gaye la ko def, Balla Gaye da koy dóor.
Mo yow kan moo wax loolu?
Man koy bàyyi naa tudd tur.
Waaw, kon yow moo tax ma la bu ma di dékk micro ndax ñeme Naar may ma sama jàmm.
Ah, doo seetaan gaay. Nga fi turam léegi ki nga wax.
Soxla ma di seetaan, man waxkatu dëgg laay xool, kuy wax dëgg laay déglu, ku dul wax dëgg du ma la xool.
Xool ki naan ngàtt wataa moo ko.
Ngatt wata gis nga li may wax tey nii.
Nee na li mu def Modou Lo, bu doon Balla Gaye la ko def, Balla Gaye da koy dóor.
Moom ngatt wata daa war a toog moom si boppam, indi Balla Gaye, indi Modou Lo, ñu wax booy bi wax leen monsieur ba pare duma leen seen kanam ñoom ñett ñëpp ba ci ngatt wata moom. Te ngatt wata dee ko déglu rek ne leen ñu moytu seen bopp bu baax.
Ñu seen tàng rek.
Billaay wallaay talaahi, gémar yaa ngi fi, gémar yu mag yi ngay waxal de.
Mais est-ce que làmb tam jar na loolu?
Bañ a jar, ñun ñooy lamb, ñoo moom lamb, booy bee moom lamb.
Man tam bu jeexee jeex na.
Déedéet, ñu après lamb sax lamb la.
Mais da ngeen doon jaay.
Waaye may ma sama jàmm, dawuñu loolu. Buñ la daanee ko nangul. Gain loolu.
Man sa diggante ak ñeneen ñi, comme ñu ngi fa tudd léegi, ay Fadam, Buur Géwél, ay sunu papa Lamine
Ay mag yu dul wax dëgg lañ.
Ñi leen jël sax teg leen seen télé plateau yi di leen fay ñoo ko def.
Ah.
Waaw.
Kon seen place.
Loolu bu ma ko moomoon, bu ma xëyee dama leen di dàq, nga xam ne liggéey nañuy yàq. Ñoom ñëpp lay raxas dàq. Lamine Samba, Moustapha Gueye laay tàmbalee, kooku laay njëkk a dóor ay mbéj na ko yow bul jox ko ay këyitam na ko dagal action. Kooku laay njëkk a dóor ay mbéj na ko jël say këyit demal sa yoon yow. Lamine Samba ñëw ma ngàdd ko na ko jël say këyit bu fi xëy seeti. Dama leen di dàq ñoom set bu ñeneen ñi nga xam dañuy wax dëgg ata dëgg ma bàyyi leen fa ñu toog. Kooku day dem nga mooy moom it si biir la bokk nga ma clan boobu noonu. Kan? Fadam li nga ko wax barki démb dégg na ko. Yow man yow bu ma di tuddal turu bër yooyu waay man ñooñu man xaw ma maanaam mënuñ fi nekkee quoi. Boo ko daggee dootoo fi duggati de.
Mais may ngan da nga bëgg a bëri de.
Ah waaw. Yow da ngay ñëw war naa la boo tapatee wala nga ragal ñooñu. Bu ma Waaw léegi la nga may dékko micro kon naan ay bu ko dugal.
ragal nekkul ci man.
Soo ko dugalul boo fi bu fi ñëwati bu ma woote téléphone. Boo yaay nii de pour ñu saccager la léegi du ay.
Saccager ma man.
Bilaay te du mujj fenn.
Loolu doo ko seetaan.
Bañ a seetaan.
Loolu doo ko seetaan.
Dañ lay géem ñooñu ñëpp dinañ leen géem.
Xanaa di nga ci rus Abu Sefa.
Waaw kooku rek ngay sàkkatoo nag.
Waaw.
Abu rek ngay làqatoo yow.
Yàq yaa ngi nii rek.
Macha Allah am na solo. Mais ñu bëri na Siteu dafa war a bëreewaat mois de juillet. Warta toogaat ay at yu bëri wala ay weer yu bëri te bëriwut. Te ku ne xam na ni mois de juillet kenn lañ fiy wutal adversaire muy Balla Gaye 2.
Ne ko mu lekk avance bi booy bi day bëre tey day bëre suba day bëre ginnaaw suba.
Mais am coach Lamine Golo jëli nañ ko maag Abu.
Waaw.
Mu ne ci yéen la yàggee de.
Si ñun non ñun lamb du yàggee si ñun.
Non ci yéen la yàggee combat bi moom defe naa yàgg. Balla Gaye moom Balla Gaye nee na pare na pour bëreeg Siteu.
Waaw moom léegi yow la moo leen téye kon nga jàpp ne.
Signature bi ci yéen la dese.
Non du si ñun.
Ah.
Waaw leen booy bi laaj nañ ko génne. Booy bi nekkatul mbër yoo xam ne da nga koy manipuler de. Du mbër yooyu de.
Mais sori ngeen ci sori gars yi sori.
Ah waaw nañ ci sori Balla Gaye dama la bis bu ñu demee ba dégg nañu bu ñu leen wax dégg nañ ko rek bu ñu ko tegee taabal bi booy bi taalal leen loxo. Wax ji loolu kese la.
Mais Balla du yooyu de moom.
Waaye yow.
Balla rek.
Baa ko bañ def baa ko bañ def renkum.
Ba ngeen def.
Bañ def renkum.
Balaa renkum kay am na lu jiitu loolu yëpp face to face ak Balla Gaye ak yee du benn.
Waaw baal bañ def renkum.
Balla Gaye français la kooku français la nag.
Baal bañ def renkum.
Ñeme ngeen Balla.
Waaw yow xanaa yow doo dégg yow wax naa la yow nee naa la mbër bu ñu demee ba làmb ñu siy bàyyi xel benn mbër xel nii xel. Tekkil ngemb li sànni mais booy bi nii dama ne amul képp kuy ngemb taxaw ci kaw àdduna mu lay bàyyi xel.
Macha Allah mais xoolal kii nga lan. Gaa yi ngi mer de mais compare. Papis xarañ.
Waaw moom nee na du booy kenn yaakaar naa kenn seet nañ ko. Papis jël nañ ko laaj ko ba xam nga Pimpi mu ne musul gis Pimpi xamul Pimpi waaw da koy dégg nii rek nii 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 te nee na du booyu kenn lan la Pimpi mën a wax si loolu.
Papis xarañ nee na laaj nañ ko nee na laaj na ko ci yow mais nee na xamu la musulaa gis.
Man àdduna moom amul ku ma si xamul international la.
Mais Papis da nee na xamu la.
Waaw loolu ay waxam la rek. Bii amul sans intérêt si àdduna Papis xam na ma bu baax.
Yow xam nga Papis.
Waaw yow xam lan si liñ dajan nii rek ma leen di dund business man loolu laa seex ak ñoom. Gars yi moom
Tax mu xëy xëy na bëgg ne taxaw na xaw ma Pimpi.
Non moom mooy loolu waxam la kàddoom la mais dama ne man dama ne kuñ si dajale booy bi da nga koy da ngay bëgg booy bi rek daw xam nga taalibe munoo ko boo jaaree ñuy jaarale la vaar. Waaw ñun moom loolu lañu fi nekkee. Papis mu xam maa mu ñàkk moo xam ni jëntiwu ma ko mais man li ma koy wax da koy dégg.
Mos ngeen a taxaw yéen ñaar sekk dara waxtaan wala dara.
Non ay waxtaan maa ak ñoom déedéet man lamb laay dund guerre laa doon dund saay su ne damay guerre. Combat Siteu kan ba ñuy jàkkaarloo mu Modou Lo Lac de Guiers xaw ma Siteu Gouye Gui. Daa mel na jàkkaarloo boobu la.
Lu ci xewoon?
Waaw foofu ñoom xam nañ bu baax.
Ba mel dof mu toog ah.
Ñoom xam nañ bu baax.
La moo xewoon ci jàkkaarloo?
Waaw man loolu du ma ko wax sax dama lay déglu rek man moom bu may leeral day fekk wax mooy tax moo wax wax ji.
Àdduna booy wax ah.
Waaw bul saaga dégg nga.
Non saburla saaga baaxul. Te waay waaw ma maay teel sam bopp.
Baa nga mu téye ko.
Maay teel sam bopp. Napp ma kenn kii moo napp ñëpp te moom la ñuy topp. Te wallaahi booy wax si nit booy wax si doomu aadama dangay wax si moom loo xam. Mais loo si xamul rek doo ko si wax. Gis nga Mor Kanté mii nii wallaahi Baay Faal la góor Yàlla la sëriñam da kaa ñaanal.
Si Kambaaw lañ ko ñaanal bëgg ko. Wallaay doomu góor laay wax, si doomu góor laay wax. Gis nga chaque jour nit di wax si jaamu gël moom mu leen di plaider di leen jàppale. Mais ki doomu góor la. Wallaay ku baax ngi nii. Sa waay barka dem dañoo ànd. Parce que Alxuraan ñu yéeg si kaw. Siteu dañu may xaalis mais Siteu man xam nga man damaa baadoo la. Siteu bu ma joxee damay jël. Mais moom bu ko Siteu joxee da ko ne garaawul téye ko. Wallahi ku baax ngi nii sa waay. Kii làmb yëpp moo ko jaay. Amul ku yëkkati benn kër wala terrain mooy ko. Non maanaam moom yelloowu ko de. Maanaam doo yelloo da ngay mérité. Xam nga mérito da ngaa mérito. Te doomu gor laay wax. Ba pare waa Kimpi comme ça am ñoom boo leen tontee dañ leen di may bës. Jëruñu leen tomb. Ndax Yàlla dogal na ba pare trois personnes. Ku mu si dina jéppi. Gémmiñ gi moo dina salte xeeñ. Xaw ma lii lañ koy wax waaye nu mu tudd sax.
Lamine Samba wala.
Non lam Lamine Samba nit ku baax la. Lamulok lamulok mais kooku moom yaayam gërëmu ko, papam gërëmu ko, laaj ma na.
Non doful lis li nga wax yëpp dañ koy dagg.
Am nga micro wala ma ñu arrêté émission bi. Ah ma wax lu ma neex.
Waxal loola saf.
Mais tamit duñ saaga, duñ toroxal doomu aadama.
Naa moo ko tere saaga.
Mais buñ demee ba bàyyi saaga, wallahi yaay Siteu moo tax. Mais gis nga yaay Siteu musóoram boobu muy musóoroo fii. Wallahi kol bu weex boobu muy musóoroo. Wallahi moo ba pare man kii maa ngi koy bëggee. Foog ma turam waaye kii dama kaa bëgg rek. Abu Seex.
Abu Seefa.
Waa am beneen booy bu def resté waaye tamit. Non mais Abu Seex maa ngi koy bëggee di ko tiitaroo. Abu Seefa CFA bu bëri lay yor. Waaw Yàlla comme ça wala doomu aadama sag la boo yorul dara sangul ba set yor sa benn baam fépp sax baax na. Doomu aadama gisoo alal du dara alal wallahi alal du dara balaa nga xam alal du dara man bu man du ma yor xaalis bëri bu jeexulee du ma am jàmm wallahi. Mais si doomu góor laay wax ku baax. Ba pare man wuy sama ndey dese boobu jënd mu scooter tey même ma xaalis bu bëri moom far naa turam. Man tamit baadoola laa quoi. Waaw non. Mais kim bi ku la bëgg ma bëgg la, ku bëggul kim bi bëgguma la. Fi seen doom saagu ma def ma yow yaa may tàggatoo wala man maay tàggatoo sama bopp. Ah kim bi.
Waaw tàggatoo.
Waaw yaa war a ba doyal de.
Waaw tàggatoo ñu eggaleeg Pimpi.
Yaayam da ngaa gërëm, papam da ngaa gërëm, wallahi sëriñam sëriñ Assane Fall naan kaw sër da ngaa gërëm.
Yàlla na yokki leeram.
Dégg ma.
Ma ne ko Yàlla na Yàlla yokki leeram baay.
Sëriñ Assane Fall.
Waaw bàyyi sëñ Cheikh Fall.
Mais temps yi daa mel ni Modou Moustapha indi say ab sakkoon moom nga jox sa bopp de.
Waaw bàyyi am ni kooku sama rakku sëriñ la.
Ah.
Kooku sama rakku sëriñ la, ci kër gi la nekk.
Moo tax yow da ngay am lu baax.
Moom la ñu sëñ bi dénk moo tax.
Wallahi yow da ngay am lu baax.
Mooy loolu.
Yow sa yaay da laa gërëm, sa papa da laa gërëm, te ñun waa jàmm gal kim bi du dara de. Mais wallahi boo waxoon defal yaramu neen léegi mu def yaramu neen. Ba pare maa ngi amee naar. Maa lay gërëm. Maa ngi gërëm amee naar. Siteu temps yii rek xaalis yi may jox nii ndeysaan. Wàññi ko bëri na de, temps yii damaa yëg succès de. Temps yii damaa yëg succès léegi. Xam nga ma yëg succès. Moo tax barke alxuraanu ko ne bu ma dëkkoon États-Unis ma am fa kër. Bu ma ñëwee jàmm gal bu ma ko jaayee États-Unis damay am 10 kër, damay dëkk si trois yi. Wallahi set yëpp dama koy trois yi laay dëkk maa sama famille. Léegi set yi moom mayee ko waa jàmm ba pare maa ngi gërëm sama mag bi Nafi Caam di gërëm Liis Njaago Njaago or bi. Waa si waa yow bàyyi sama émission. Kii bu ñu arrêté émission bi wala.
Non waxal joxam.
Moo wax mu kon ne ah kii waa wuy ma defal naa nga yow.
Pimpi jur de.
Non wallahi moom faalewul dara. Ay junni jigéen dañ koy ñëw di ko doxaan mais kii Baay Faal la. Sa waay wóor na alxuraanu karim kii Baay Faal la. Kii du doomu ndey kenn, kii xam nga la gëm sëriñ bi sëriñ bi sëriñ bi. Wallahi barke alxuraanu karim kii sëriñ bi la gëm.
Tax mu daanu fi booy tudd sëñ bi lu bëri tam mu daanu.
Booy bàyyi émission bi. Kim bi waaw léegi xam wax la dara. Kim bi bu may wax si kim bi ah. Wallahi damay mel ni kuy tëri Fatiha. Na ndeysaan doomu góor la ñuy wax. Te kii gaan ñu jaamu góor lañ kaa jox bopp. Moo tax ku bëgg a kim bi ñu bëgg la.
Barke Yàlla dañ koy dagg. Xamoon naa ni fi ngay jeexalee. Xamoon naa ni fi ngay jeexalee.
Du ko dagg lépp lay dugal.
Pimpi dafu liis da leen wax ci moom.
Waaw. Coow du jib.
Dof.
Coow du jib moo
Pimpi eggalil kii daf ñoo bëgg a rubee. Dafu liis mi doo ko woo ci ruq wax ak moom mu bàyyi saagaan yi. Waaw doo wax ak moom mu bàyyi saagaan yi.
Waaw moom ma loolu tolluwaayam la rek.
Loolu dara.
Mais dem face to face, dégg naa avant ngeen di dugg metti woon na.
Waaw, face to face bi, non, ban metti.
Amul xeex.
Moo yow, ñun kuñ tooñul doñ tooñ.
Ñëw fi dëgg Parcelles duñ xeexal jàmm nga ne moo leen fay ay milliards.
Barke alxuraanu karim.
Parcelles boo leen fay ay milliards duñ xeexal waa jàmm.
Wallaahi wallaahi wa taala.
Kontaan na yow.
Patron ay dabal naa Kimpi ay dara.
Ay dara.
Wallahi ay dara ay dara.
TikTok.
Nekk
Ku baax ndeysaan, borom kii NGB.
Kimi xam nga lan moo tax ma ne ay dara, ay dara day wax dëgg, gars yi dañ koy tuutal, dañ koy toroxal. Te ay dara wallahi ñi ñëpp war nañ nekk si ay télé nañ ñi dañoo xam làmb. Tey waa jàmm nga lañ leen seedeel lu bon, te yaa ngi ni andi fi say télé, andi fi say téléphone, ñëw di vidéo nit ñi. Wallahi ñun nekk ñu ay nit yu bon. Wallahi ñun comme ça ñun wallahi man lu ma lay wax nii sax maanaam comme ça xoolal àdduna yëpp ñi dañuy baax, ñi dañuy bon, mais man bu ma dëkkoon États-Unis am fa kër, wallahi dama koy jaay dëkk jaamu gal. Xam nag lan ay dara dafa bëgg góor yàlla te jàmbaar te day sonn te gars yi télé yu mag yi ñoo ko.
Barka Kayre suba lay taxaw.
Yàlla taxaw.
Te vidéo bi xoolal.
Décembre 45.
Wallahi xam nga lan mooy problème ay kooku maanaam cet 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 moo ko topp ak wax wallahi. Mais tey jii bu sañoon
Cheikh Mama Lamine moo ko yor.
Xoolal wallahi Mama Lamine maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wéegu yaram. Te xam nga kaso saa yi ma xam nga ñaata laa def si kaso yi jarul sax ma koy
Jarul wax. Jaru ko, sa mag dala koy tere. Pimpi.
Ay jàlle kere nu mu tudd.
Albarka Kéré.
Suba nañ bàyyi nañ ko dooleel.
Mooy loolu yow sëñ Fall yow ma daan. Billaay ñoom mooy loolu naa.
Looy tàggatoo?
Ah, man li may tàggatoo di ñaanal gaay yi rek gudd fan ak yër yaram rek, taw fexe ak taysiir kese. Barki maam Serap Fall, loolu laay ñaanal jàmm yàlla yëpp. Ñu ne si kaso bi moom yàlla leen suñu borom génnee foofu noonu. Ñu kàmb naan rëbës fépp ba si bi xudaan ñu ne si jeel bi yàlla na leen suñu borom jëlee foofu noonu. Ñun ñëpp ñu tëdd si cimetière yi, yàlla na suñu borom seddal su seen kaw. Waaw, barki maam Serap Fall, loolu kese laa si tàggatoo di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaarama Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Adja waaw dofu liis sa tët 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 kii dina ma rey de. Jërë ngeen jëf mbokk yi, leen indiloon tey fii ci jàmm gan ñu ne Pimpi, mais sama dënn bi rëcc na. Dofu liis door bi ma door saf na sa tët tey kay faatu am na liggéey. Di leen jox daje beneen yoon ak beneen champion.